Musiba yi gën a rëy ci sunu réew, laa ilaha illa Allah, kenn ñemewu koo wax. Ndax kat ay kilifa bu ñu toogee ci caaxaan, ñu bëri dañuy foog ni dëgg la. Waaw, kilifa diine yi fi nekk ñoom, alam ya'ni lilladina amanu an taxshaa qulubuhum li zikrillah. Sëriñ si, du ngeen ragal Yàlla? Les xalif généraux, du ngeen ragal Yàlla? Xanaa jotut ngeen ragal Yàlla? Ragal Yàlla jot na, ñun ñëpp ci yem. Xalif généraux yi nañu ragal Yàlla ci loolu. Sëriñ si nañu ragal Yàlla ci lii xew ci réew mii Sénégal. Li fi am amul fenn. Ci turu diine la ñuy jaar di yàq diine rek, di def loo xamante ni wallahi ku foog ni yaa ngi ci jaamu Yàlla, yaa ngi ci njuumte. Watawaasaw bil xaq, diine ji diine yi dénkaane dëgg la. Bu ñu naxante, naxante baaxut.
Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Welcome to Darou Sunna TV. If you want to watch this video, please press this button and don't forget to follow us. Thank you.
Bienvenue dans votre chaîne Darou Sunna TV. Veuillez nous suivre et n'oubliez surtout pas de vous abonner. Merci.
Aleykum wa rahmatullah. Seen mbokk ab taalibe Mame Makhtar Gueye, seen compatriote te yëngu ci kuréel bi ñuy wax ONG islamique Jamra, moo amoon ay kàddu yu néew yu mu bëggoon weccante ak yéen. Cant ak ngërëm ñeel na leen, yéen ñi nga xam ne jébbal ngeen ñu loolu tubaab di wax ay alerte, wolof di ko wax dànkaafu, te aju ci kàddu yu yéeme yi nga xam ne jëmm ji ñuy waaj a teewlu yëkkati woon na ko te mu lëmbale woon réseaux sociaux yi. Kon ñu teewlu ko te dellu si.
Neex naqadi, àdduna dañu ko dégg par force, par la force, parce que nit ñaa ngay nalalali de nodd ngir ñu dégg jullit ñi, ngay jàng woote kaamil ngir ñu dégg kaamil. Yow sa dàll wi sax moo gën Baqara ba Naas, sa dàll wi sax moo gën Baqara ba Naas.
Voilà, bi mbir moomu amee nag, jot nañu seeni dànkaafu, seeni alerte yi yéen ak ñu ko jébbal, jaarale ko ci Messenger, waaye li ci ëpp nag ci WhatsApp la. Ba ñu leen wàññee daal tey ci suba, war na mat 58, maanaam 58 alerte. Di leen ci gërëm ak di leen sant bu baax, ndax penc mi ñun ñëpp a ko bokk. Am na ci nag ay alerte yu tar yoo xam ne daanaka dafay ànd ak xaste, maanaam naan xanaa doo leen wax ci kii, xanaa kële ngeen ñeme, xanaa diw ngeen ñeme. Waaw, moom bëggoon na fàttali ne Jamra moomul diine ji, moomul réew mi. Li war Jamra moo war jullit bu ne. Waaye nag di leen gërëm, ndax lii yëpp màndarga la bu wane ne kóolute dox na seen diggante ak suñu diggante ak yéen. Ñu ngi leen ciy gërëm di leen sant. Sas wu rëy la. Ñu ngi leen ciy gërëm di leen sant. Yàlla nag daf ñu yàgg musal ñun Jamra ba duñu faral di dugg ci loolu kocc naan dégg tëll rek ne damm na. Ñun dañuy fexe toujours di taraxlaayoo jàngale bu tedd boobu sang bu tedd bi Seydina Mohamed biral ci ay addisam, mu di wama shahidna ila bima alibna. Ab jullit war na fexe toujours buy yëkkati seede wala atte, na fexe d'abord am ci yaqin bu wér a wér wér. Looloo waral coow yi ngeen fi dégg yépp te yoon jot si jëfe woon nañu loolu. Waaye donte le dem nañ ba am firnde yu wér ne ki ñu war a jëflanteel moo tooñ, ndax penc mi moomu ko, ñun ñëpp a ko bokk. Waaye terewul ñu daal di tarax laayoo beneen jàngale bu kawe bu Alxuraanul Karim, mooy bi suñu boroom naan wa amruhum shura baynahum. Yéen jaam yi, da leen di faratal shura. Shura, tubaab di ko wax concertation wala di ko wax diisoo. Alors am na ci nag kaa yu bari yoo xam ne tawféex am na ci shura bi ba ñooñu déggu leen ñu ak ñoom ci benn coow, rawatina tribunal. Ndax ba ñu defee shura, xamal leen ne penc mi moomu leen ko, dafa am ñoo leen ko bokkal, muy seen mbokk jullit yi ak seen compatriotes yi d'une manière générale. Te ku ci nekk ci ñun war nga sàmmonteeg àq bi nga ameel sa morom. Ñu jël engagement ne bàyyi nañu, waaye doon nelawloo nit ñi rek ba yàgg daal di delloo buum sa mboy mboy ga. Loolu rek a tax yenn kaay ngeen dégg ñu ñuy jàmmarloo ak ñoom tribunal ba yoon teg leen daan ya mu leen di teg.
Waaye kenn mënula compter cas yi nga xam ne ginnaaw bi shura amul amee, kenn déggatul coow am, kenn mënul compter ñaata la. Yooyu Jamra du si def communiqué, duñ ciy def dara, parce que ci sutura la ñu wax ak kooku, moom mu nangu dëgg ci sutura, Babacar jëfee ko ci sutura. Kon koo leen dégg Jamra am na fantasiro ak moom ci diggu penc mi rek, mooy ku ne penc mi danaa fi def njombe lu ma neex te maa tey, ah, ak koo mën a doon, foog coow topp la, loolu rek la. Wala Yàlla dogal na nag bi ñu jotee seen alerte ci wax ju rëy ji waa ji jibal ci extrait vidéo bi ñuy xool sànq, mu daal di am loolu wolof di wax wokkatu bu tombe ak gestu, maanaam jotuma sax yëkkati jéego jëm ci ñoom, waaye ñoom ñoo def ay jéego ñëw ci ñun, muy kuréel boobu ñuy wax Yàlla Yàlla. Ñaari jëmm yi ñëw nag, ñaari jawriñ yi fi ñëw nag fii ci siège yu Jamra bi nekk cité Djily Mbaye, ñu ngi leen di wax Mohamed Ben Aya ak beneen jëmm bu mu àndal, mu di Seydou Nourou. Ah, Yàlla dogal na nag waxtaan nañu waxtaan wu tënku ci li suñu Borom santaane. Nee na ad diinu nasiha, diine laayante biir rek la. Ba looloo tax ñoom itam, pour indi firnde de leur bonne foi, taal nañu seen téléphone jox ma seen xalif général bu mag ba, mu di Cheikh Aliou Cissé. Ma jokkoo ak moom. Xëy na dana am lu ma leen ci jukkil tuuti, jox leen ngeen dégg ko, ndax mooy seen kilifa ñoom ñëpp. Ndax ku ñëw ci kër, alors njaboot gi am ci koo xam ne wala am ci ñoo xam ne am na nu ñu doxalee, mu daal di yëngal xolu yeneen jullit yi. Wala defe naa li gën a jaadu, li gën a aw yoon mooy nga jokkoo wala nga weccee kàddu ak ka nga xam ne moo leen yilif ñoom ñëpp. Voilà, dinaa leen jukkil échange téléphonique bi ma am ak moom. Bu ko defee ñu dellu siwaat pour mën a tëj waxtaan bi, incha Allah.
Nekk. Ku ne ci leneen lu wuute lii nag.
Waaw.
Te ne ci man nga nekk. Yaa ànd ak man, waaye man ànduma ak yow te ànduma ak yow ëllëg.
Waaw, loolu lay wax ji.
Jërëjëf.
Kon nag yow santoo kenn muy wax naan
Déedéet.
Julli soxlawul, koor soxlawul, bokkul ci diine, rawatina naan sëriñ bi sa dàll wi moo gën fal Baqara ba Naasi. Xam nga yooyu yëpp santoo ko kenn.
Ba mu koy wax dafa mel ni sax boobu keroog boobu wéeru ma woon, samay doom yi ñu toog sama wet gi di la dégg.
Dëgg la, dëgg la kay.
Booba sax damaa xaw a wéré di, damaa xawoon a wéré di, wéré di boo xam ne ji kenn du ko xam ci man.
Waaw, waaw, waaw.
Boo xam ne Su ma attaqué rek dootuma mën a wax, dootuma mën a wax, dootuma
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la. Waaye Mohamed Aya, sa jawriñ bi toog, Mohamed Aya, indil na ma vidéo complète bi, c'est-à-dire bi Cheikh Moussa waxee, Cheikh Moussa Diagne.
Moussa Diagne, Moussa Diagne.
Xam nga bii dugg ci réseaux sociaux yi day, waaw, wax nañ ma ne sa turandoo way jur la. Moom ba mu waxee dafa wax rek ñu dagg ko, waaye teguñu la nga xam ne yow moom nga ko tontu. Te ba nga ko tontoo, tontu bu leer naññ la. Waa, tontu li nag man dinaa ko dugal ci réseaux sociaux yi, parce que gars yi dañ koy nëbb, parce que tubaab dafa wax ne qui ne dit mot consent. Kon nag bu waxee lu rëy loolu ba pare nag ñu yemale ko fa, dañ naan ah, kon day Serigne Cheikh Aliou Cissé ànd na ci, fekk na yow àndoo ci. Kon nag li gën a jub mooy ba wax jooju jibee, dañu war a jël sa wax daal di ko ci toftal, mu daal di leer.
Dama la bëgg te Yàlla tax, lu jiitu maa xamante yow nii tey.
Waaw, dëgg la, Yàllaa ngi doog a dogal jokkoo bi.
Saa yooyu wax, maa ngi ba barki démb rek bi ñuy waxtaan ak xale bu jigéen boobu leen ci seen TV.
Ah waaw, kii Nafi Dieye.
Saa yooyu wax rek du dootu wér, damay bàyyi sama yitte yëpp xool la ba nga bare ma kii.
Yaa ngi ñuy suivre kay, dëgg la.
Ma door a jublu ci leneen lu may jublu.
Jërëjëf waay, jërëjëf, jërëjëf.
Yal na Yàlla sàmm la.
Allahumma amin, Cissé.
Yal na Yàlla barkeel.
Barakallah.
Yal na Yàlla sàmm la, yal na Yàlla barkeel.
Allahumma amin, allahumma amin.
Yal na Yàlla bettal ak xewel yu rëy rëy rëy.
Incha Allah, Yàlla nañu ko Yàlla boole defal.
Say am bi diis na nag.
Waaw.
Ku ne danga ko gis, waaye nag yal na Yàlla dolli sa caaw daal.
Noonu la. Man de xam nga defe naa man ñun ñoo la war a ñaanal, ndax da ngay jiite mbooloo boo xam ne bi ku ci nekk ak ay jikkoom, ku ci nekk ak ay façon am. Yow nag nga war a dékku lépp nag, ndeysaan. Loolu nag wax dëgg Yàlla.
Dama leen di wax ne fu bopp xaj baw la.
Dëgg la, dëgg la.
Te dama Te xam naa ne bon naa ay bukki.
Waaw, loolu day am na, loolu day am na.
Bon naa ay bukki. Waaw, waaye Cheikh Moussa, képp ku ko xorul ci kàddu, xoroo ko ci jubluwaay, xoroo ko ci jéego, xoroo ko ci pas-pas, da nga dëppoog Yàlla, da nga dëppoog yonent bi.
Waaw, loolu la de. Moo tax nag Cheikh Moussa boobu yëkkati wax ju rëy ji, ah, xanaa ñu ñaanal ko rek ngir mu dëppale ay waxam ak i jëfam ak turandoom bu tedd ba muy sa wayjur.
Wallaay, damaa wax.
Yàlla na ko Yàlla def.
Wax naa moom ba sonn. Am na sax kaset yoo xam ne benn ay xam naa xaw ma am na ko, xaw ma am ko, waaye keroog waxtaan woowu moom laa dégg.
Yàlla baax na. En tout cas daal, Xam nga lii moo tax keroog ba coow li jibee, ñu naan waaw, kii wax naan sëriñam dàllam moo gën Baqara ba Naasi, ana Jamra, ana Jamra?
Amul lu ma ko waxul keroog.
Ma ne def leen ndànk, xanaa Jamra du plainte? Ma ne l'islam santul loolu. L'islam dafa ne sa moroomu jullit bu tarxiisee ci penc mi, bul nee bëri ne lay jëm ca penc ma rek di ko xarab. Ñu ne ah, nu ñuy def? Suñu boroom ne da ngeen di jëfee baat bu tedd boobu ñuy wax wa amruhum shura baynahum. Nee na yéen jaam yi da leen di farataal shura. Shura moom la tubaab di wax concertation, wolof di ko wax diisoo. Waaye dafa am lu mu ci teg de, dafa ne fa iza azamta, nee na boo sàmmoonteeg principe boobu ba pare, nee na fatawakkal alallahi, nga doog a wàkkirlu ci Yàlla. Alors ñun loolu la ñuy jëfee. Moo tax li coow li bari yëpp, ñun yëkkati wuñ ci kàddu, dañu doon fexe rek ba def kii bi nu mu tuddati, dajale information yi, fexe ba jëfee li yonent bi di wax ne wama shahidna illa bi ma alim na. Te gis naa ne rëccuwuñu ko, ndax yow yaay seen kilifa, Yàlla Yàlla yëpp yaay seen kilifa. Kon nag jokkoo naa ak yow, xamal nga ma ne wax yooyu Cheikh Moussa Diagne yëkkati, àndoo ci.
Baatu Yàlla Yàlla boobu, xam nga lu koy
Àndoo ci te tontu nga ko, waaye gars yi dañu dagg sa tontu, daal di teg waxi Cheikh Moussa, te loolu rafetul.
Waaw, Yàlla Yàlla.
Waaye man danaa ko corriger, danaa génne la nga wax pour ñu xam ne yow waxoo loolu.
Xam nga lu indi Yàlla Yàlla boobu? Sëñ Saliou dafa woote xalxom ji njëkk da ngay dégg. Ci la sëñ Saliou woote liggéey. Sëñ Moustapha Bassirou woo yónnee ndaw mu jógee Porokhane ñëw ba ci kër gi. Ne Cheikh Moussa moom sama waajur mu ngi dund. Mu ne ko sama baay ànd naag baay 20 at. Moom sëñ Bassirou Mbacke. Sama baay ànd naag sëñ Bassirou Mbacke 20 at yoo xam ni sama toogaay bu ne toogee nañ ko. Sëñ Bassirou Mbacke ñëw na daaru ba tey. Ñu ñëwee moom mu yónnee fa moom sëñ Moustapha mu yónnee fa ne ko sama baay daf ma sas ay kilomètres ci xel ko. Te soo ci jàppul dana ñaaw. Mu ne ko Moustapha, mu ne ko am, mu ne ko Moustapha, mu ne ko Mbacke, mu ne ko Moustapha, mu ne ko Mbacke, mu ne ko fekk maa ngi dund. Ñu sas la liggéey lay ba liggéey ba booy, mu ne ah, ma ne ko mu ne du am ci loolu ma di ko fekkee. Ba liggéey ba jotee, Cheikh Moussa woote di nga ñi am oto indi oto, ñi am lu waay am ci koom ñu daje ci sa doole. Bañ dajee ñuy song liggéey ba ca sas wa. Li ñuy wax ñu nga laa ilaha illallah, Yàlla laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, Yàlla laa ilaha illallah, boole ko liggéey.
Ah, foofu la baatu Yàlla Yàlla bi soso.
Xakka sa laa ilaha illallah, boo ñëwee nag ba jub mbooloo mi. Ak liggéey bi ni ñuy liggéey mu njëggi dayoo. Nga taxaw, affaire bi def ci yow kéemtaan.
Macha Allah.
Nga dal taxaw ne waa ñii de ñoom Yàlla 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 Yàlla.
Ah d'accord, waaw, gis nga de.
Itam ñu ngi yëkkati si kër ba laa ilaha illallah, Yàlla laa ilaha illallah, ñu ngi di attaaya seen attaaya.
Macha Allah.
Su ko defee nag kàddu googale toppee ñu foofale.
D'accord.
Bi ñu ñibbisee nag. Yàgg na tuura fa lay des. Bi ñu yegsee, taalibe yi ne ko ah sëñ bi, mu ne ko ah, mu ne ko, ñu ne ko ah, ñun de joor joor yi dañoo tuddee Yàlla Yàlla. Mu ne hee, waa ñun de bëri na lu muy jublu. Am na fu mu ca yegg. Dañ dem ba tuddee ko ko.
Ah, ndeysaan.
Fekk du ca dara de, fekk du ca dara de.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la kay.
Donc
Waaw, noonu la. Waaw, baax na sëñ bi, xam naa dama lay bàyyi nga noppalu ko.
Waaw.
Léegi maa ngi fii ak sa jawriñ, ànd na ak une petite délégation, mooy Mohamed Ben Aya. Kon maa ngi tëj wax ji ak moom. Après dina am lu ñu wax ma ak moom, après dinañ ko dugal ci réseaux sociaux yi. Waaw, pour ñu xam ne Jamra jokkoo na ak yéen, dinañ xam ne fa ñu bëgg a dëkkal sëriñ bi dëkku fa, la ñu bëgg a waxloo sëriñ bi waxu ko. Waaye Cheikh Moussa ndeysaan ak xërëm ak xër xër ci sëriñ bi, xër ci yoon wi. Alors ku ne ak ni la Yàlla binde, Ba mu waxee wax ju réy jooju nag, sëriñ bi àndu ci, te wax na ko ne àndu ci, waaye waxu sëriñ ba dañ ko dagg te du dëgg du yoon.
At ba at laa koy gis.
Waaw, mu ngoog.
Moussa Diagne moomu.
Waaw.
At ba at laa koy gis te du ma ko gis.
Waaw, bu ñëwatee ne ko waa Jamrang lay nuyu te dinañ la seet si waxtaan ak yow, ndax ñun ñoo bokk diine ji.
Damay wax benn mu wax la sama siyaar bi.
Waaw.
Siyaar bi jàpp naa ko, dama bëgg loo mënti jàpp na nga ñëw, ndax ma na nga ñëw.
Incha Allah. Ban bés la?
Ma xam gan daaru lañ koy wax, daaru kër Sëriñ Mamar Xoroja.
Ci ban bés la?
Ci Saloum maa ngi koy def.
Après koor gi la wala avant?
Déedéet, kii waaw, après koor gi lay doon.
Ah waaw, dinañ am temps waajal ko. Waaw, dinaa si jokkoo ak Mohamed Aya.
Le 12 avril.
Ah, d'accord.
Le 12 avril.
Ah, mois d'avril, waaw, dana fekk ñu jóge ci koor geeg korite geeg yooyu yëpp daal.
Waaw, le 12 avril la. Wax ko, waxtaan ceeg.
Dinaa ko wax Mohamed Ben Aya mu fàttali ma ko.
Gan gu mag a mag a.
Comme ça man ma am occasion ñëw seet si la.
Ganale la it.
Amul benn problème. Jërëjëf, jërëjëf Cissé. Yal na Yàlla sàmm, yal na Yàlla lafal la cat.
Sama diggante yow Yàlla bu fi yam.
Yal na Yàlla ñoddi fan wi te toftal ci wér, Yàlla saxal la si kanamu njabootu Baye Moussa ba mu yàgg lool, tubaarkàlla.
Ba ma def.
D'accord.
Si ci yow.
Waa kay, jërëjëf, jërëjëf si. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, comme ni ngeen ko gisee, maa ngi ni doog a daaneel kàddu ak kilifa gi nekk ci boppu kuréel boobu ñuy wax Yàlla Yàlla, te gis nga sax leeral na ma fu tur yi askano, mu di Fadilatu Cheikh Aliou Cissé. Waaw, maa mujjee noppal ko sax, ndax xam nga bu ma ko toppoon mën na wax fii ba timis, ndax xërëm laa biiram ak mbaaxam. Voilà, moo tax ma ne ko nag jëmm yi fi ñëw tey, mu di Cheikh Mohamed Ben Aya ak tamit Ousmane Ba, ñu xamee ko ñi di ko dàkkantale Nuuru Ba. Nuuru day defe naa mooy leer, kon Yàlla nag ñu wàll ci leer wi. Alors moo tax ma ne sëriñ bi léegi dañ lay bàyyi nga noppalu ko, man ma tëj wax ji ak ñaari jëmm yi mu ma yónnee. Kon nag ci gàttal, Cheikh Moussa Diagne, sëriñ bi waxal na ma ne benn yoon la koy gis par at. Dëgg la, taalibeem la te dafa yore kuréelam, yore mbooloom. Lii lëmbee réseaux sociaux yi nag, nee na sëñ bi nee na du lu bees. Moom Cheikh Moussa Diagne saawu ñëwee am wax ju rëy ju mu wax, nee na yadd na, wax na, waaye wax la man mënul foofu yat dóor ko. Léegi nag man li may naqarlu mooy bi Cheikh Moussa Diagne waxee wax ju rëy jooju ne sëriñ bi sa dàll xaw ma sa mbuba moo gën Baqara ba naasi, sëriñ bi tontu na ko. Waa lu tax ñu dagga tontu sëriñ bi? Rafetul. Loo tax na jëmm yi ñëw indil nañ ma vidéo complète bi. Dinaa fexe ca fin ba ñu def benn montage pour ñu xam lu ko sëriñ bi tontu, tontu bu leer naññ, wan ko ne kàddu yooyu àndu ci. Te moom nee na c'est pas la première fois muy xamal Cheikh Moussa Diagne que àndu ci. Waaye nag Yàlla dafa dogal Cheikh Moussa li muy nekk taalibe Cheikh Aliou Cissé yépp, ci waxin kilifaam la. Xam ngeen lu tax? Way juru sëriñ bi lañ ko tuddee. Cheikh Aliou Cissé bi nga xam ne moom Yàlla dogal muy xalifawu kuréelu Yàlla Yàlla yi, way juram bu góor Cheikh Moussa Cissé moom la ñuy tuddee Cheikh Moussa Diagne bi wax wax ju rëy ji. Kon de gis nga de, Cheikh Moussa mu ngi profité ci position boobu mu am, ñu tuddee ko way juru xalifa bi, maanaam pour mel ni daal buur la moom. Alors nit ñi nag kenn matul, te amul kenn ku jiite mbooloo nga mën a fëgg sa dina bàkku ne ñi nga jiite ñëpp dañu impeccable, dañu parfait. Amul. Foog mu am koo xam ne wala ñoo xam ne ñooy nekk saraxu mbooloo mi. Voilà, kon nag Cheikh Moussa Diagne mooy cat wi. Waaye nag dégg naa du ku bon, ku baax la. Man danaa am occasion waxtaan ak moom, ndax sëriñ baa ngi waajal màggal gu mag, ziar bu mag, defe naa mois d'avril la. Yéen a ngi koy dégg sànq, invité na ma ci. Dinaa fexe teew fa, dajeeg mon ami Cheikh Moussa Diagne, ñu waxtaan. Voilà, waaye kon nag wax jàngoog ci gàttal, sëriñ bi àndul ci wax jooju. Ñaareel ba tontu na ko, kon sant ko woon mu wax wax jooju.
Waaw, te nee na nag du benn yoon, du ñaar yoon. Donte le benn yoon lay gisee ak moom par at, waaye saa wu ñëwee rek am feem yu bees yu mu def. Voilà, kon loolu na leer. Bu ko defee nag, kuréelu Yàlla Yàlla yi, sëriñ bi netti na leen cosaan bi léegi. Ñoom dañu tënku ci Alxuraan, dañu ngoy ci chariatul muhammadiya ak ci sunnatul nabawi. Maanaam li Cheikh Ahmadou Bamba, parce que ñoom ñu ngi bànqaasoo ci yoonu murit. Kon li fi Cheikh Ahmadou Bamba tëral, ñoom teggiwuñu ci lu day ni tarfatal ay. Kon na leer. Li Cheikh Ahmadou Bamba wax ci Alxuraan, li Cheikh Ahmadou Bamba wax ci jàngale ak yonent bi, chariatul muhammadiya, sunnatul nabawi, seen xalifa bi actuel mooy ki ma doon jokkoo léegi di Cheikh Aliou Cissé. Ci loolu lay dox, ci loolu lay wax, ci loolu lay xëy, ci lay gont. Voilà, kon ñu ngi koy ñaanal moom sëriñ bi, Yàlla may ko wér. Ndax gis nga, maa ngi am kersa sànq sax, ndax dama ko fekk ci wéradi. Waaye jël na temps daal di jokkoo ak man. Waaw, loo tax na Mouhamed Ben Aya, lu muy gàtt gàtt nga nuyoo. Bu ko defee nag, ñu doog a defar vidéo bi, jàllale ko.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah mbooloo mi, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax, di leen màggal, di leen nuyu, di nuyu ñëpp rek, di leen jaajëfal, di jiital si nuyoo bi suñu sëriñ Cheikh Aliou Cissé, mu teg ci nuyoo, mu jël nuyoo bi teg ko ci loxo yi ñëpp ñi nga xam ne dinañu seetaan. Waaw, ni ko Mame Matar Gueye waxee rek, waxtaan la woon, ñëw seet si ngir waxtaan ci li nga xam ne ñoo ko bokk ñun ñëpp, muy diine bi, ndax am na coow bi nga xam ne jot naa jóg, te boobu ba léegi ñu ngi koy wax mu wax si, mu génn si, mu génn def si déclaration. Ñu ne woon nag balaa déclaration di génn, ñu ñëw waxtaan seeg moom, xamal ko luy cosaanu kuréel gi, kan mooy kilifa yi kuréel gi, ndax feeñ na ci vidéo yi, am na ci ñu bëri ñi nga xam ne ñu ngi koy wax di ko ci tudd, te moom wax dëgg neex Yàlla defu ci dara. Ñu ñëwoon daal waxtaan ak moom, ñu laabiral ko lan mooy suñu pas-pas, ci lan la ñuy dox, ak ci li nga xam ne loolu la ñu sëñ bi yar, ak li nga xam ne loolu la ñu sëñ bi digal, te loolu la digal képp ki nga xam ne mooy njabootam. Loolu kese moo nekkoon waxtaan bi. Ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax.
Waa, kon dafa mel ni bu Cheikh Mouhamed Ben Aya waxee rek, waxal na Seydi Nour. Voilà, jeex na. Kon nag mbokk yi, wax jàngo. Xam naa mois d'avril Jamra doon def délégation. Incha Allah, bu ñu ko Yàlla mayee, mu ñu ànd ak tal ko ak fekk ko ak wér-gu-yaram, dem foofa ca bërëb ba, defe naa Daaru la. Waaw, defe naa mois d'avril la, dana fekk koor gi passé. Voilà, parce que vraiment ni ma déggee góor gi wax ak man, moom Cheikh Aliou Cissé, góor gu baax la, ku laa biir la, ku nangu nattu Yàlla. Waaw, te Cheikh Moussa Diagne bi wax ju rëy ji, nattu la ci moom. Moom xam na ko, nangu na ko. Waaye gis nga de, ci laabiram dàq ko, waxu ko dara. Ndax sanga mu tey Seydina Mohamed tam, ëttam nii la meloon, sëlëbe yoon la, lu nekk la fa daan gis. Waaye mu ne saaba yi bu leen dàq kenn, ñëpp a toog, parce que mission mooy jubbanti ñëpp, jële leen ci lëndamaay jahiliya, teg leen ci yoonu siraatal mustaqim. Kon nag Cheikh Aliou Cissé, Yàlla na ko Yàlla yombalal boobu mission, Yàlla na ko Yàlla samp ci kanamu njaboot gi ba mu yàgg lool. Kon nag suñu kilifa diine yi, comme ni ma ko waxee woon sànq, ñoom yi ñëpp itam, Yàlla leen Yàlla jàppale, taxawu leen, ñoddi seen i fan te tofal ci wér. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi te làqu ñu Sénégal fu yàq yeggul. Wasalaam aleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf. Li nga xam ne moom la ñu woote fii mooy baatub laa ilaaha illallaah ak secret ba. Sëriñ Tuubaa ne: fa kayfa yansa aw yuqaafilul wara zikra lazi xalaqahum wa sawara, wa annahu bidayatul wilaya wa tarkuhu nihayatul qiwa. Taxaw baatub laa ilaaha illallaah mooy dayob wilaaya, waaye sàgganee ko mooy dayob bi. Cheikh Moussa nag saayir ak baatin moom la joxe. Soo ñëwee di jébbalu, dem naa wutal leen ko kurus. Ñu ne wutal nañ ko kurus. Mu ne la soo jullee ba noppi tey, bés naka tey, soo jullee ba noppi, sa baaxiyaat saalihaat mooy subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim, wa zalika xayru mina dunya wa ma fiha. Rasulullah nee na gémmiñ waxul lu gën lii ci kaw suuf.
Nga dem ci Alxuraan, aaya 100, saaru suratu Nisaa, aaya 103. Yàlla nga fa wax: fa izaa qadaytumu salaata fazkurullaha qiyaaman wa qu'uudan wa alaa junuubikum. Fa izaa amintum fa aqiimu salaata inna salaata kaanat alal mu'miniina kitaaban mawquuta. Julli googu jëmm ji lañ ko togg mu waxtu yu juróom, waaye loo am saayir dafa am baatin. Mu waxaat ca saaro, ca sóoro, ca sa Alxuraan, ca saar wala ñuy wax saala saayilun allaziina hum alaa salaatihim daa'imuun. Julli goo xam ne borom du solmal, julli googu jëmm manu ko. Kon julli googu ruux lañ koy gàll, mi nga xam ne du dee, du sonn, du noppalu, du nelaw. Baye Cheikh, boo tëddee nelaw fi mu nii, nga yónnee ma ñëw, dama Baye Cheikh ma ñëw tim la, yaa ngi nelaw, waaye sa ruu ji moom nelawut. Nga jël saa yu noppee fonctionné rek, ñu fab jëm ci sa def ko ci suuf. Cheikh Moussa nag taxawee ñaari tànk, soo ki la julliloo moo la dem loo Màkka, ki la xoorloo moom, ki la julliloo moo la xoorloo, moo la génne loo asaka, moo la tuddloo baatu seede bi di baatu laa ilaaha illa. Su la jàppee ne nangu ko loolu, mu door da xooy ñu jël baatin bi. Yaa moo yow, moo yow, boog yow, moo yow, ba nga laal pay nga sara xol fa saasa. Soo yeggee moom du la wax yegg nga, yow yaay wax yegg naa. Yaa xam ci làmmiñ nga koy wax, yaa xam ci xel nga koy wax. Waana ba nga ne yegg naa rek nga ñibbi si bàqaam. Soo ko yéegee ñibbi si nga bàqaam, soo ko yéegee ñibbi si nga bàqaam. Yow yaa ne yegg naa. Yàlla waxut yegg naa ci Cheikh Diagne, Cheikh Diagne moo wax yegg naa ci Yàlla. Kon tàqale nga sa bopp ak sa Yàlla. Yàlla taxaw ne la, nga taxaw ne le, booba nga ñibbi sa bàqaam. Ba nga ñibbi sa bàqaam nag, bunt ba nga jaaroon di Cheikh Moussa, xool nga ko côté gauche, droite, suuf, asamaan, fépp, mu ne la mes na mesaw, comme ne Cheikh Diagne ne réeree keroog ba mu yeggee ci Yàlla. Yàlla képp woo xam doo ko fekkee, saa yoo yeggee ci Yàlla rek wuute moom mu des. Léegi nag la wuutu la ngay gis mu toog foofu sax, Moussa nga toog fa mu toogoon di bañ lam daan bañ, di wax lam daan bañ, te gisatuloo ko. La fa toog nag la nga fay gis moo wuutu Cheikh Moussa, te loola mooy melaw Yàlla. Kon xam Yàlla ak bati xol, yegg xam Yàlla ak bati xol, gis Yàlla, gis melaw Yàlla ak bati bopp. Dégg nga wax melaw Yàlla, jëmm ak melaw rek fi ne, jëmm ak melaw rek fi ne. Bàyyi si jëmm ji bëti xol a koy, melo yi bëti bopp koy moo koy gis. Jëmm ak melo rek fi ne, waaye bëti bopp yi du gis melaw Yàlla mukk, fekk bëti xol yi gisul jëmm Yàlla. Waaye jant boo xamee ne gis na jëmm Yàlla ji rek, fa saasa da koy sànni bëti bopp yi, bëti bopp yi gis melaw jëmm ji.
Dëgg la.
Mbir ma mat sëkk.
Jërëjëf.
الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح.
Laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min azalimin. Allahu akbar, allahu akbar, subhanallah. Man de wallahi naa vidéo bi damaa jël sama temps di ko seetaan, di ko seetaan, donte gudd na, daanaka minute yu bari la ma toog di ko seetaan, mais la ma ci doon déglu dégguma ko ci. Mooy lan? Mooy maam Makhtar Gueye Jamra ak yàlla yàlla yi dañoo ñëwoon ne ñoom dañuy teggi tuuma ci ne nit ñi dañ leen tuumaal ci waaj yi di Moussa Diagne, yéefar boobu noonu la mu waxoon ne dallu sëriñam moom moo gën Baqara ba Naasi. Ñoom ñu ne nit ñi dañoo dagg vidéo boobu noonu, ñu ne nit ñi dañoo dagg vidéo boobu noonu, waaye sëriñ bi tontu na ci jëm boppam kii di Moussa Diagne après. Ma ne kon naa ko déglu, jël sama temps, ma déglu vidéo ba mu jeex tàkk, A ba Z. Wallahi lazim, sëriñ bi waxul ci wax jooju noonu Moussa Diagne yéefar bi la mu wax ne dal sëriñam moo gën Baqara ba Naasi, waxu ci dara loo xamante ne lu koy weddi wala mu ñëw mu jàjji ko ci. Wallahi lazim. Moo tax ma ne mbokk yi, dinaa leen partager vidéo bi balaa kenn ci yéen di ko dégg di ko gëm te fekk seetaanu ko. Mbokk yi, nañu déglu Mame Matar Gueye ak vidéo ba mu jeex. Suñu paree, bëri na nag ay njombe yoo xamante ni war nañ ko cee leeral, waaye li ma jàpp ne moom moo ëpp importance moom mooy que ne wax lu dul dëgg gi nga xamante ni sëriñ bi yàlla yàlla yi ak Mame Matar Gueye ak ña demoon seeti woon Mame Matar Gueye la ñu def mooy lan? Wane ne vidéo bi yemul foofu, sëriñ bi gàgganti na kooku noonu, jàjji na ko, te fekk ne yow loolu ñuy wax yëpp dara du ci dëgg. Te ñoom dañoo waxoon ne dañuy indi preuve yi, teg nañu vidéo bi. Mbokk yi, nañ déglu vidéo bi. Waa mbokk yi, ginnaaw bi nga xamante ni déglu nañ vidéo bi, ñun ñëpp suñu diggante ak suñu borom xam nañ ne kon Mame Makhtar Gueye du waxkatu dëgg. Boo leen xoolee sax réaction am ci biir vidéo bi, di ngeen gis ne kii nekkul koo xamante ni waxkatu dëgg la. Wallahi alazim, li ko nit ñi di wax loolu mooy li nga xamante moom moo am. Dafa am ñoo xamante ni daf leen yëpp ñen la yëpp ay lu mel ni Wally Seck wala lu mel ni yenn nit ñi nga xamante dañuy faral di jouer yenn séries yi wala ay quelques personnes, ñooñu la yëpp. Waaye su fekkoon ne yàlla moom moo taxoon mu doon xeex wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala diine l'islam, ni kon lii nii du yombee nii. Ak tamit mu taxaw devant public bi yëpp nar a def benn vidéo boo xamante ni lim ciy wax dara du ci dëgg. Mbokk yi, lii la moo ko fi jar? Moo tax mbokk yi, nañ dem topp alxuraan ak sunna. Gis nga, alxuraan ak sunna moom mooy ñëw di dénoncer képp ku nekk ci caaxaan, même xataa ba koo xamante ni day mbubboo alxuraan ak sunna sax, su defee caaxaan wala muy prôné ay caaxaan, dañ koy dénoncer. Mi ngoog. Kon mbokk yi, bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, ngeen bës cloche de notification bi. Jaajëf, barakallahu fikum, jazakumullahu xayran.